Ay fan képp des ci ñu amal feetu korité gi ngir jeexal weeru koor gi. Ca marché HLM nag, jamono ji njënd meeg njaay mi ñeel lu jëm ci wàllum tissu yi nag, jamono ji demeewul noonu bu ñu sukkandikoo rek ci kàddu yi nga xam ne daal dinañu koy yëkkati. Par benn client lañu rek daal di gis, waaye nag gannaaw loolee ba tey ñuy xam ne nag ñàkkum client yi nga xam ne rek jàpp nañ ni xaalis itam amul ci dëkk bi, waaye teg ñu xam ne itam place yi nga xam ne rek daal dinañu leen koy jox ngir ñu amal ca seenum njaay, prix yi ci rek daal di tekk dafa jéggi dayoo.
Waaw, client yi dese na noo ñëw nag, daan na gën a neex. Waaw, daan na gën a neex, ndax ren place yi moo seer ba njaay mi demeewul noonu quoi, ndax 5 mètres carrés 500 000, loolu dafa bari si jaaykat yi. Waaw, buñ ko mënoon gën a wàññi tuuti dina baax. Place yi dafa def bâche bi rek 500 000 la. Waaw, moo tax xam nga dafa seet si kuy taaba taaba, kuy kii borom doole yi ñooy mujjee ñëw di ko jël, après da ngay mujjee xëccoog ñoom def loo xam ni da lay ëpp doole après. Waaw, asalem moom loolu duñ si tiit, lu métti métti incha Allah dina tane, parce que asalem marché bu mag la, waaw.
Instant yi moom vraiment njaay mi mu ngi am tane tuuti daal, mais am na ay jamono nag événement moom day gën a neex nii moom, waaye loolu moom dañuy jàpp ne rek ci mbiru Yàlla la rek, ndax day neex di naqari parfois. Mais am na jamono daal bu fekkoon ne heure bi ñëw nga fii moom mënoo dugg moom, ndax client yi dañuy bari trop ba macha Allah boo ñëwee doo mën a dugg, ndax heure bi sax duñu am jot pour mën a wax lii nii, parce que client yi dañu doon occupé ba doo am temps bi. Mais fi mu toll nii moom instant yi nii client yi ñoo xaw a wàññeeku daal, mais loolu moom mën nañu jàpp ne ci dëkk bi la daal maanaam. Waaw, xumbaay bi tamit dese naa xum ni, ndax heure bi boo ñëwoon fii seen musique yeeg yooyu yëpp ku ne taxaw di wanteer, xam nga da doon am, mais instant yi nii amul ren gii nii daal. Waaw, ñuy am yaakaar ci client yi, waaye nag dañuy jàpp ne yoon yemul benn rek. Korité bi bu demee nii rek, tabaski bi mën na am mu gën a xum nii daal maanaam.
Place yi ñu leen daal di jox, njëg yi ñu leen ko joxee jéggi dayoo ñoom nag, ba tax na jamono ji rek ñuy sàkku ndimbal ci nguurug Sénégal.
Waaw, waajtaayu Korité ñoo ngi ci wanteer bi actuellement, mais clients yi moom taxul muy ñëw noonu moom. Clients yi moom dañuy ñëw par ndànk-ndànk rek. Ah, événement baa ngi jeex, boo xoolee ay fan rek moo ci des, ay 5 jours yooyu. Waaw, kon mën naa ne jaay tissu bi day xaw a wàññeeku. Boo xoolee ay dàll ak pochette ak yooyu moo ciy xaw a dox. Waaw, noonu lay demee. Waaye nag damay lancer benn message rek président de la République mu jàppale ndaw yi, parce que sonn nañu quoi. Affaire bi métti na, réew bi dafa tar. Boo xoolee clients yi, dama jàpp ne lu tax ñëwuñu mooy dëgëraay bi nga xam ne moom la réew mi dëgër quoi, parce que xaalis amul, ndaw ñi liggéeyuñu, amuñu liggéey, xam nga moo tax dëkk baa ngi ne teg dara buusewul. Waaw, ñu ngi koy lancer message mu jàppale ndaw ñi, xam nga, parce que ñoom lañ fi nekkal, moom itam ñun lañ fi nekkal.
Donte feetu korite gi li ci des bariwul, waaye nag yile jaaykat ñi ngi am yaakaar dina fas yéene rek am ak coppite bu fan yi gënee néew.